Ayca, ba tey rek di am mbégte bu baax a baax a baax ànd ak yéen ak ñi nga xamante ne ñoo di Sénégal Buzz 221 ak suñuy naataango waa Univers Info. Tey nag ñu ngi ci événement bu mag bi nga xamante ne Eric moo ko woote fii ci Grand Théâtre, tëgg ay combat yu bëri, waaye aussi diggante Ada ak Deyza ak Ngaaka Blindé. Gis nañ nag waa Guédiawaye ne waa Mbour ne, waaye le grand champion Bombardier ñëw soutenir ñi nga xamante ne moo di ay rakkam Ada ak Deyza. Grand, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar.
Maa ngi lay fay di la ziar bu baax a baax a baax. Di xaar question yi ñu mën a yaatal. Waaw.
Di xaar question yi nga mën a yaatal, waaye fi may dooree mooy bés bu mel nii tey, muy sport boo xamante ne yaakaar naa ne Sénégal si jàngat bi nga ñëwee gis lii, ban yëg-yëg nga am tey?
Waaw, d'abord fi may commencer mooy damay féliciter Eric Favre. Eric bi ñu xamante ak léegi ça fait 7 ans. Lii ambition bu mu amoon la. Bu yàgg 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 yàgg. Ñu doon si waxtaan ay temps. Mu waroon ko commencé si man, muy sama combat ak Jérôme Le Banner. Ñu waroon ko def, après dem ba si biir Jérôme blessé. Ñu continuer projet bi ba si la tëgg sama combat ak Tapha Tine. Après, avant combat bi def ñu benn gala fi la ko defee woon. Mais tey moom objectif bi mu am ak rêve am yëpp mooy tey mu développer tout ce qui est sport de combat au niveau de l'Afrique, pas Sénégal kese. Parce que li muy def nii da ko organiser Côte d'Ivoire. Voilà, tey nee naa ko nag loo def da nga siy jëm a mélanger culture sénégalaise. Mooy tey dugal na si ay mbëru Sénégal, dugal na si tey ay rappeurs. Ba nga xamante ni classe bi ñu bëri bi ñu comprendre dañoo defoon ni xam nga dañuy wax rek di clashante, mais à la fin xam nañ ni lii projet la boo xam ne dañ ko mën a yaatal.
Bien sûr.
Voilà, donc moo tax initiative bi vraiment initiative bu rafet la. Waaw.
Initiative bu rafet la. Yaakaar naa ni làmb mooy suñu cosaan, waaye tey ñi nga xamante ne ñooy supporteru mbër yi, ñi nga xamante ne ñoo nekk ci làmb, lan lañ mën a jàng ci lii, ci dal bi fi am, respect bi fi am ak joxante cër ci ñi nga xamante ne ñooy sportif yi?
Boo seetloo bu njëkk, da nga doon organiser gala de boxe anglais. Des fois nga def entrée gratuite doo gis kenn.
Bien sûr.
Mais xoolal tey ticket bi cher na cherul. Parce que lépp lu événement am na fi. Waaye tey boo xoolee dafa fees del.
Del.
Ñu bëri defoon nañ ni tey làmb rek Sénégal moo mën a indi public mel nii. Mais xoolal tey làmb amu fi. Mais gis nga ko, combat yëpp a neex. Lii nag bu ñu ko continuer, dinañ dem ba sport de combat yëpp dina doxaat Sénégal comme ni ñu ko bëggee, muy boxe bi, muy même MMA dina dox Sénégal, kickbox yi dina dox Sénégal, incha Allah.
Mbër yi ak seen supporters yi, lan lañ mën a jàngee ci lii? Ndax tey ku naan da nga ku xalaatoon tëgg lii sénégalais kese, da ngay naan ndax dina yegg, ndax Yàlla bu ñu daan mbër supporters yi jaxase salle bi. Lan lañ mën a jàng ci lii?
Waaw, dañ gën a wane discipline rek. Mooy par exemple tey man damay def MMA. Mais boo xoolee ni MMA, yéenay bokk hôtel bu ngeen di loger, yéenay bokk en table comme nii. Bu ngeen di dem di combat ji, yéenay bokk benn bus. Dem def seen combat mu jeex, ngeen bokkaat bus ñibbisi. Loolu discipline la. Ñoom dañ ñuy adversaire mu ngi nekk rek bu ngeen yéegee si ring bi. Bu jàllee ay c'est des amis, c'est des frères. Kon nag axlu làmb war nañ mën a xoolaat si lii, décor bi ni mu civilisé rafet. Vraiment day tax prochaine fois boo organisé ni gis nit ñi sawar a ñëw.
25 décembre wala 24 décembre nga war a jàkkaarloo ak Reug Reug. Tey def déplacement ñëw soutenir say rak.
Waaw, li ma andi tey ñaari mbir la. Ba ñett. Axlu bi rek indi nañ ma.
Waaw.
Samay frère lañ, samay rakk lañu. Eric Favre aussi indi na ma.
Bien sûr.
Mais ñëw naa aussi en tant que ku bëgg sport de combat. Ñett yi ñoo may indi, mais may souhaité nag waa Akhlou Brick ñu battre record bi.
Ñu battre record. Dégg nga li Lirou Diane wax léegi?
Non, liiru moom day wax rek, mais xam nga ni moom xam na ni Géejawaay yemuñu waa Mbour.
Fekkee damay wax rek baax na.
Moom xam na loolu.
Tey.
Non.
Ngeen di bàyyi Guédiawaye.
Déedéet, te yow xaw boo gisee tribune bi xam ne ko dañoo décidé.
Mais waa Mbour dañoo mobiliser.
Xoolal fee, xoolal uy ma.
Ak mobiliser ngeen yéen.
Uy ma, xoolal Géejawaay Dakar la. Dakar la. Xool nga la jënd léegi. Xoolal Mbour mbëri lépp gisee ko. Xoolal fair play rek. Géejawaay, waa Géejawaay yebuñu Mbour, xam nga loolu.
Géejawaay yebuñu Mbour, dégg nga li ma wax?
May la affaire bi Guédiawaye lay Waaye ban mooy lan mooy Guédiawaye yebul Mbour?
Géejawaay yebul Mbour. Ah, li ñoo de Géejawaay gaynde Mbour ko daan.
Ñoo lay mën ci football.
Waaw.
Ñoo lay mën ci lamb. Ñoo lay mën ci rap.
Kon tey.
Secret bi yaa ko jox waa Akhlou Brick.
Ci kanam la loolu di leer, ci kanam lay leer.
Secret victoire bi nga jox waa Akhlou Brick.
Mais ñoom maa leen doon entraîné. Waaw oui, te classe bi dafa yem si micro, mais buñ takkoon gant tey, Ngaaka dañ koy wàcce.
Ba li ngay wax.
Non, seetaan naa muy takk gant.
Waaw.
Gis naa ko ay muy sado mel ni kenn xamul. Mais des ñoo doon ànd entraînement tous les matins ak tous les soirs. Ngaaka lu ma entraîné. Eh bi xam nga lan la sax, man maa du sa morom mooy ne fi di waxante
Dégg nga, yaa ngi Nga ne?
lan doo dara. Doo dara laax bi.
Bomb am na ku ko gérer problème am.
Bàyyi naa ko ak yaaw jàll.
Bàyyi nga ko ak yaaw jàll. Mais aussi ñu nekk ci lamb, amoon malentendu yoo xamante ne dañu ko doon dégg ci ay mbër. Démb ñu wane li nga xamante ne mooy jikko ju rafet ak wan ni ay nit bu ñuy nekk mënta ñàkk réero, waaye saa su ne jàmm mën na ñëwaat seen diggante, muy Balla Gaye ak Ama. Ñu def geste boo xamante ne ñi nekk ci làmb ñëpp ko saluer. Ban jàngat nga ci am ak naka nga ko
Waaw, loolu lu rafet la, mais pour man jarul sax di yow caméra di, parce que xuloo amu fa. Des fois ay nit da ngay toll niveau boo xamante ni man ngeen gëj bu ngeen gëj a gisante, mais man problème bu jaar ñu leen dañ leen di jubóole amu fa. Du dëgg. Gis nga mbër yi.
Waaw.
Boo leen xamulee wala miinoo leen, da nga yaakaar dañu bëri ay problème.
Dëgg la.
Mais xool nga leen nii. Gis nga ñi.
Bokk ndoo benn table lekk naan.
Boo leen gisee Kii mu ngi tëkku kii tout le temps ne dafa ragal na ñoo ñu bëri.
Kan ak kan?
Doomu dangu bi mu ngi tëkku Franc tout le temps.
Waaw.
Nee na ñu bëri dafa ragal.
Waaw.
Mais boo leen fekkee ñu toog da nga naan ñii dañuy adversaire.
Tey ñoo bokk table di lekkandoo.
Jeex na. Kon mbëri amuñu problème. Lu rafet la nag vraiment ñu jubóo leen, parce que ay nit su fekkee du ngeen bëree, ngeen jàmm moo gën seen biir. Donc Aziz aussi ñu koy féliciter si li mu def. Dégg naa moo def démarche ba ñoom ñaar ñu toogaat waxtaan réconcilier. Donc c'est à saluer quoi.
C'est à saluer.
Ouais.
Le 24 lan lañ mën a xaar?
Waa ndam rek incha Allah, parce que ñun dañoo am benn gëm-gëm boo xamante ni li ma ne woon man roi des arènes la bëgg nekkaat troisième fois. Incha Allah rabbi.
Kon Bomb pare goo pour bàyyi lamb ji?
Non, tant que maa ngi ko man dama koy def incha Allah.
Ah, Reug Reug de fu mu nekk nii moom nee na 1000 kees moom yàgg na kaa jël di sànni, jaaxaloo ko.
Non, loolu moom da ko daan ñi mu daan bëreel xamuñu géej, duñu ay mool, moo tax mu koy wax.
Mais démb dafa décrire mool yi de, nee na yow mool tefes nga.
Li ma yëpp du noonu. Xam nga nee naa ko doo capitaine.
Waaw.
Lamine ne ko sa waay neen doo capitaine, mu ne non, capitaine bi day taxaw nii ma taxaw nii. Ba pare mu naan ay uppa yu asak, uppa yu bàcc, uppa benn uppa moo am.
Kon moom apprenti la que soo ma la déggee ni nga wax.
Moolu biir gaal la, du capitaine, xamul dara si géej. Xëcc ano ak lekk ceeb la fa nekk.
Mais boo déggee Reug Reug ne day xeex ak yow.
Waaw, bëre door la ñu wax. Dañ ko fay ma pour ñu xeex bëre. Am na droit préparer xeex, ñëw ñu xeex. Mais man xeex moom ay doon kee rek.
Ku mës a ñeme taxaw ne damay xeex ak Bombardier, tey ñu dégg ko ci xale bu mel ni Reug Reug, amul lenn lu muy joué ci bomb.
Non, wax na ko si làmmeñ, mais est-ce que dina ko jëfee? Waaw, wax na ko si làmmeñ, mais est-ce que dina ko jëfee? Nañ xaar ba le 24 incha Allah.
Amoo ci xel ñaar ndax làmb ji mën na jeexee match nul?
Ah non non non, ñaari mbëri duñ nekk mbëri match nul. Parce que ni ñu livré seen combat, nekkul mbëri am dañuy match nul. Non non non.
Reug mooy xale, su ñëwul da ngay dem.
Dama du ma xaar, man calcul may xale ak mag de. Déedéet, man ni may bëree noonu lay bëree. Déedéet.
Nan ngay bëree?
Na fa di xaar léewtoo amateur yi jëppile yi. Non, man xaw ma loolu. Déedéet.
Jërëjëf Bomb, kontaan nañ.
Maa gën a kontaan, jaajëf.
Jaajëf.
International daal di sant tamit waa diaspora bi bu baax a baax, di sant planétaire ñëpp, parce que Bou Siteu léegi Bou Siteu planétaire la. Waaw, sama niveau dépassé na Bou Siteu international. Waaw, loolu Eric Favre moo ko wax, nee ma yow planétaire nga léegi. Waaw, di bëggee gars yi nag, bëggee àdduna, di bëggee sama gars yi ñëpp daal, Géejawaay bi ñëpp, waa Tiwaawan Pël ñëpp.
Mais dama dégg nga ne da nga mere Eric Favre, lu tax nga mere ko?
Waaw, lu tax ma mere ko muy maanaam damaa ñëw ba fii, gars yi di ma wan affaire yi.
Lii la la nii?
Prothèse tànk.
Ah.
Prothèse tànk ak ay gants.
Waaw.
Waaw, loolu moo ma metti.
Léegi loo bëggoon yow?
Maanaam xaaruma woon lii sama xeex maag Roland Ndiago.
Kon lii neexu la?
Lii dafa may est-ce que du ma diisal sax.
Ah.
Lii bëgguma ko, maanaam dañoo waroon bàyyi. Waaw, ay góor lañ.
Loxo loxo.
Loxo loxo, comme lii am si lamb ji, mais xoolal maa moom lamb jee passé ni ma ko def, dóor ko dóor yu métti mu daw, Sénégal yëpp teg seen bët. Kon nan lañ may woowee ba fii di ma jox ay prothèse?
Kon dafay sànni prothèse.
Ba pare leneen lu ma si gën a métti waat, ñu ne ma dañ lay takkalaatal cax prothèse.
Waaw.
Mais ça fait diamétralement opposé. Yee ma rek xaaru ma woon lii daal si sport bi.
Yow lu lay yee ci combat bi?
Ah.
Lu lay yee ci combat bi?
Lu may yee ci combat bi?
Waaw.
Waaw, combat bi nag li may yee muy Laurent Ndiago naa ko may mu dóor ma ñaari droite yu dal.
Ah.
Loolu moo Looloo may dugal ci combat bi, maanaam lii nelaw ci man, loolu moo koy yee.
Te soog a dugg ci combat bi. Ba soo jëlee ku Laurent doo wóor.
Non, du ma ko jël jëlu normalement, dina dóor ma xaw a def nii, xaw a jël tuuti nag, encaissé tuuti coup maanaam na kanamam, na loxoom laal sama kanam rek.
Mais buutaay da ngaa leer, est-ce que ku war naa dal sa yaram?
Non, maanaam niveau bi la nag. Maanaam si niveau bi ma nekk la. Maanaam sama niveau léegi moo dépassé yenn niveau yi. Mais yow Salma, yow xoolal temps yi niveau bi ma toll rek.
Ci ay loxo yi wóor nga nekk.
Nekk si ay loxo yu wóor, nekk ci ay loxo transitaire yoo xam te ne maanaam, xam nga fanee si ay loxo yu salte laa nekkoon, si ay loxo yu safaas, ay transitaire jub. Xam ne maanaam man si ay loxo yu salte laa nekkoon, ñu ñëw ne na ma ñuus jàpp ay transitaire, maanaam patron transitaire yi ngay dégg fii si réew mi. Waaw, ku ci mel ni Bamba Fall, maanaam patron transitaire yi. Xam nga yenn saa yi di nga nekk sa koñ, nit romb la, ñu naan la kee transitaire la, seeni patron. Ku ci mel ni Bamba Fall, koo xam te nitu social nekk ba Almadi, doomu nday Rasul Bamba Fall, maa ngi koy sant bu baax.
Mais Bu Laurent nee na ci foie la lay dóor, ci foie.
Ja.
Loolu la wax, ci foie la lay dóor.
Non, maanaam ay fois yi nii yëpp, yooyu yëpp am na si sport bi, te parce que fii lañ commencé. Fii ba jëm ci kaw. Kon fois ak fépp am na. Mais moom mu ngi naa ma si foie la may dóor.
Yow foo koy dóor?
Mais moom bu mu xam fu ma koy dóor.
Foo ko bëgg a dóor?
Si put laa koy dóor.
Ci put.
Ci put. Ci put Kay.
Fan muy put?
Maanaam règlement bi, ki ñëw fii di ñu wax règlement, lu mu ñu wax fii.
Waaw.
Kuccal la wax daal amul, boo kuccalee maanaam disqualifié nañ la.
Coup de genou, coup de genou.
Coup de genou yi amul, yu on bag yi te yii yëpp dama ko doon pratiquer si affaire yi, ma ñëw gars yi ne ma amul, tas sama yaakaar ak li ma pratiquer si MMA, si king boxing bi yëpp. Ma ñëw ñu ne ma yii amul, yu on bag yi.
Waaw.
Waaw, loolu rek moom metti ah. Waaw. Waaw, waxoon nañ ma ko, maa ngi doon préparé sax di entraînement normalement, maa ngi doon préparé di entraînement Mermoz. Di liggéey lu doy waar, doon nga gis sama statut ma tax genre prothèse yi.
Waaw.
Pour man prothèse yi si entraînement rek la yem, ndekete day.
Mais nu mu dee am combat tey nga xëy.
Ñoon ni.
Soin de visage.
Soin de Mais noonu la, mais man sama kanam maanaam si loxoy salte yi ma nekkoon, daka sama kanam sax dafa salte waale woon safa saale.
visage dafa si kanam.
Mais keroog ba ñu ma defee salon de visage, waay waay, moo tax instant da may xool la xam ne kanamu niveau.
Kon da ngaa belli nii.
Waaw, instant damaa bellis, waaw.
Mais tey Guédiawaye dañoo am ñaar Ngaaka, Bou Siteu.
Waaw.
Nee na Guédiawaye dafa am ñaar, Ngaaka ak Bou Siteu.
Waaw, ñu war a jël ndam li rek. Bou Siteu war a teg fii ceinture bi.
Fan?
Xam nga ay temps ay drapeau yi lañ ma daan kii affaire yooyu noonu. Mais bii ceinture la.
Niveau baa yëg.
Niveau bi yéeg, xoolal tey sama niveau fu mu demee ba may xeex ñu ay ceinture. Ceinture. Nga xam dama naan seetaan ay tax, may gis ay Batista di gagné, ñu leen di jox ceinture, maanaam ay waay man sport bi kañ la, maanaam sport bi dama ko yàgg rêvé. Waaw, maanaam dama yàgg rêvé sport du kickboxing.
Mais bu maa gis nga wàcc ci oto bi, mel ni yow yaay star bu tey événement bi tey.
Ak Serigne Bamba, maanaam grand théâtre bi, maanaam tey jii nii laa natt sama niveau ak fi ma jeunesse bi. Xam nga ñëpp xam nañ ni Bou Siteu, Bou Siteu jeunesse bi la.
Ko tere natt sa
Mais tey laa ko natt. Tey ba ma dugg see, nit ñi ne Bou Siteu mooy ñëw. Maanaam sumi yi di kërti kërti teg booy mbuur yi ñëpp ñëw. Ndaka demal mbuur rek. Waay waay waay, baal ma dugg si salle bi waaye.
Mais sànq déglu naa supporteru Akhlou Brick yi di wax naan Baba Ndiaye ak Bou Siteu yéen a day digg Ndakaaru.
Non, ça fait diamétralement opposé. Mais ça fait diamétralement opposé. Maanaam yaa ngi yàq sama émission. Te parce que slogan boobu Ngaaka Blindé moo ko moom.
Non, yéen ñaar a bokk Géejawaay, yéen a jigéen ñoo Géejawaay.
Te parce que loolu yëfu Ngaaka la. Man sama niveau.
Mais Géejawaay yéen a ko benn, da ngay daw bàyyi Ngaaka.
Non, te parce que loolu Ngaaka moo dugg ci slogan boobu.
Mais doo bokk ak moom wax coow bi.
Waaw, man bokkuma si yooyu. Parce que man yooyu kenn du ma kii yooyu, man niveau. Kuy wax noxal sama niveau. Fu mu toll ci réew mi.
Mais loolu waa Mbuur yi wax nag, nu mu la def, ay Bou Siteu ak Baba Ndiaye yéen a day digg Ndakaaru.
Non, loolu ku ma ko wax ma yàq tey king boxing bi.
Da nga koy yàq.
Ma dugg tas king boxing bi, xotti fii li, dagg fii li.
Te bu yaa ngi waxee xol di.
Ah, te parce que Bou Siteu sama niveau fu mu toll, ñu may nattee loo xam te dañ koy naataable Ngaaka Blindé. Loolu yëfu Ngaaka la, dëgg la nag ñoo bokk Géejawaay Ngaaka, mais garaawul. Addul loolu rek, man moom kenn du ma taxal yooyu.
Mais bu Laurent daane woon na la ci li nga xam ne moom mooy lamb.
Waaw.
Tey ngeen ne la bokk li nga xam ne mooy kickboxing. Tey nan nga koy préparé?
Nee na Nee na da ngeen a bokkoon ci li nga xam mooy lutte avec frappe.
Menacé na la de.
Mu gagné woon la, tey nga war a jël si revanche, nan nga war a dugg seen combat bi?
Waaw, ni ma si dugg see rek muy comme maanaam damay xool comme combat bee maag moom, comme daw yu mu doon daw. Te fii nii fii ay fil la, amul daw.
Kon combat bi ngay reprendre, daw yi mu doon daw mooy loolu la wax.
Léegi daw yooyu mu doon daw, xam nga bu taxawoon am na lu ko fa doon fekk. Mais bii nii amul daw. Léegi dañ ne Sénégal yëpp xippi, ngeen xool si kickboxing bi, ngeen xool maanaam li ma mënee. Mais ngay xeex ak nit muy daw di génn, mais kooku.
Bii de ay buuma lay wër.
Ay buuma lay wër. Te Laurent Ndiago bi ñemewul taxaw face à face.
Ah.
Ma jóg jël sama tànk gauche bi teg ko wut si ko, mu taxaw dëggal foofu noonu armé. Maanaam loolu bu ko defee rek ma dóor ko mu wàcc.
Ah.
Yow Zalba, yow xam nga ne man damaa am force de frappe de droite.
De droite.
Sama droite bi ñëpp ko xam ci lamb ji. Ku mu dal ba mu dalee Gambien bu Rëbës dafa pare ci lamb ji.
Ak kan?
Ak jaddi jaddi. Ak jaddi jaddi.
Jaajëf.
Non, maa ngi ñàkk. Maanaam dama doon entraînement di noppaluwaale, te parce que sama niveau fu mu toll, te parce que xam nga rek maanaam jeunesse bi ñoo ma sonaloon fan yi rek. Te parce que gis nga fan yee passé sama social bi ma doon def si prison yi. Ba léegi noppalu ma woon, mais dafa jot ma noppalu. Dëgg la, maa fi nekkal jeunesse bi, mais yenn saa yi lu mu métti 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 dañuy toog récupérer. Teewul ñu ngi entraînement, mais dañuy toog di récupérer bu baax a baax a baax.
Jërëjëf monsieur.
Waaw, kontaan naa, di nuyu David Medoune Diouf, di nuyu sama père Cissé.
Laurent day récupéré bi.
Laurent ñemewul jël avance bu Bou Siteu yegg si ba fii ci kickboxing, tëdd fi naan day nelaw. Loolu daa déet. Ah, est-ce que bu jàpp ko ci mystique?
Looloo ko gënal.
Lan moo ko gënal?
Bañ ko nee kanam yu nor laa bañ ba tëdd si suuf, ma ne ko naa la dóor si fois mu bañ ba xalam. Comme kii amul lu may waxoon kii léegi nii rek sixième combat la ñu bëri, première down, temps bi yàggul. Yàlla na ñu ñëpp génn incha Allah.
Mais daa mel xel daal da ngaa relax rek tëdd nii.
Man noonu laay dundee quoi, man ba ma xëy daan sax nii laa mel.
Ah.
Waaw, ku ma daan sama premier combat arène moo daan Bou Siteu. Waaw, comme kii du ma guddeel fenn daal, maanaam yàlla na ma yàlla suturaal.
Nee na yaa gën a nekk professionnel ndax dañ ci doon nekk di entraîné te Bou Siteu daanaka entraîné wul.
Waaw, noonu la demee, maa ngi moom yemuñu quoi.
Waaw.
Barki leeru alxuraan. Yee, man damaa mën ci bii boor, mën ci bee boor, te gis nga sport bii nii. Maanaam man yemuma si fii kese.
Ah.
Yee, daa am foo xamante ne dama ko teg sama bët moom nag nii ndeysaan comédien bi nii moo ko si neex quoi.
Waaw.
Lii nii nii.
Kon yow comédien ngay bëri tey.
Woyaa naa le, non mbër la quoi, jàmbar la, woyaa naa le am si quoi, yaa ma gën a xam. Mais man damaa ñëw pour maanaam.
Am xëy soo commencé quoi.
Waaw, sama obsession la quoi. Waaw, dama si visé lu sori. Yee, lu kawe sama njor. Te barki Allah ji fàllu fu ma fay seen sama bopp naa fa dem.
Nee na Seen combat arène lay reprendre maanaam.
pour lii nii. Non, loolu dara, man leenee fàtte naa tey lii lañ sekk quoi.
Neen da laa dóoroon nga daw, foofu lay commencé waat.
Waaw, tey na ma dóor ma daw, waaw. Waaw, ba arbitre sifflé rek. Waaw, na waaj. Na indi lépp.
Nee na li ko gën a métti mooy prothèse yi leen takkal tibia.
Loolu moo ko gënal. Barki leeru alxuraan looloo ko gënal. Mais man loolu gënalu ma ndax man maa ngi doon waajal compétir France. Te gaa yu ndaw lañ waroon xeexee. Waaw, amuloon dara quoi. Comme man loolu arrangé wu ma, du ma ko entraîné sax. Mais buñ demee ba yërëm ko def loolu noonu moo gënal te moom moo woote loolu. Mais sëñ Fallou rek. Maa ngi ñaan yàlla ndam, moo yor ndam.
Mais Laurent, biñ la laajee adversaire, lan moo tax nga choisir daal Bou Siteu? Da nga ko daan jàpp ni yaa ko mën wala?
Choisir ma Bou Siteu.
Moom nee na yaa ko choisir.
Non, man dama ne woon maanaam tubaab bee ne maa ngi moom waroon MMA.
Waaw.
Te ñëwul. Dama bëggoon mu ñëw quoi pour ñu def ko.
Comme que yow mënoo dem, moom mu ñëw.
Waaw, mu ñëw quoi. Yee, mais tamit xam nga jaam ak pexe yàlla ak dogalam ah. Yee, ñii ñoo choisir loolu. Te man dama am ay kilifa. Te lii daa am fu ma si bëgg a egg, mënu ma bañ loolu quoi. Man nangu, mais jarul dul wax jeeg kii léegi mu xaay léegi nii. Waaw, incha Allah quoi.
Mais ñu bëri ñu ngi jàpp ni est-ce que du ngeen combiner yéen ñaar?
Combine.
Barki Allah ji fallu, barki leeru alxuraan.
Waaw.
Boo nëndee jël su ma naree combine yàlla na ma gañe. Xalaatuma man may gor. Bàyyeekoo si kër combine.
Mais Pourquoi chrétien barke Serigne Fall?
arbitre sifflé di ngeen xam ndax combine la. Waaw, na maanaam ñun ñu ngi Sénégal fii. Yee, ñun maanaam waaw surtout Adama ak Awa lañ quoi. Dërëm bi génnul gaal. Yee, ñun ñëpp benn lañ. Waaw.
Ndax man ñu may fréquenté ñëpp ay olof la. Comme lu tax Sénégal amul chrétien, amul njaago, ñëppay tànqaloo bokk quoi, gis nga. Moo tax daal man gëw ma yu gaay gëm.
Dama gis nga nekk ci lutte avec frappe, am ci ay ndam, mais da ngaa mel ni ko sax nekk international.
Am naa combat le 17 décembre.
Yàkkan?
Maag Tafa Gueye 2. 15 jours moo si des. Damay signature suba TFM. Incha Allah. Comme moo tax ma ne man daa am foo xam dama fa teg sama bët. Waaw, man damaa judd si loo xamante ne dafa métti woon. Te man xale laa.
Ci la nga juddoo Laurent?
Maanaam dama judd si situation bu amul woon quoi.